أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا، ربنا، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا، ربنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا، ربنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. Jërëjëf soxna Xadijatu Mbakke Fall, soxna Xadijatu Fall, lépp benn la. Macha Allahu taala, yàlla na la Yàlla gën a barkeel, wàcce barke itam ci mboolem ndongo yépp, ba yaakaar ji seen wayjur yi am ci kenn ku ne ci yéen, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar jooju. Kon muy mel ne sunu wayjur yi di wayjuru ndongo yi, ki leen teewal ci jotaay bi moo topp ci ñi war a jël kàddu. Muy mel ne teewooguñu, ndaxte soxna Ayda Mbàkke moom lañ joxoon seen kàddu. Bu fekkente ne mu ngi ci jotaay bi, mu ñëw yëkkati kàddu wayjur yi, wayjuru ndongo yi, ndax xam ngeen ne ndongo yi ne ci daara ji seeni wayjur dañoo dajaloo ci ab association ñu koy wax APE, association des parents d'élèves. GEPCAM nag moom ak i wayjuru ndongoom waxtu wu jot dañuy dajaloo ci ay rencontre di waxtaanee liggéeyu daara ji, nga xam ne day nekk vitrine ci ñoom, ñuy mën a xam li xew, waaye itam nekk opportunité ci ñoom ngir seeni xalaat ak seeni yéene ci daara ji ñu koy mën a jottali kilifa yi ngànk liggéey bi. Loolu ci weer yi jàll rek, mën naa ne ci ay semaines yu néew am na ba ay xalaat yu rafet jib fa. Ñoom itam wax dëgg Yàlla ñu leen di sant bu baax te di leen gërëm, ndax daara ji fu mu yegg rek seen loxo nga ca biir, ndax yamuñu ci indi fi seeni doom di leen jàngaloo, waaye lépp loo xam ne day doxinu daara ji dañ cay dugal seen loxo, di ca nàmpatal seenu njaboot, di leen ca xiirtal, ba tax lii école bi réussir at bu jot mu koy mën a réussir. Kon ñoo ngi sàkku ci mbooloo mi ñëw tàccu parents d'élèves yi bu baax a baax a baax, na kenn ku ne tàccu sa wayjur te xam ne amu leen seen fay. Am wayjur mu am àqi jàngal la, waaye mu tànnal la daara ju mel ne GEPCAM, loola moom gàcce ngaalama sunu wayjur yi. Kon applaudissement pour nos parents. Kon soxna Ayda, bu dee jàppandi na, bismillah. Waaleykum salaam. Sëñ bi kon tey moo ñëwee.